Salaamaaleykum gars yi, avocat Sonko la. Maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal sama bopp. Gars yi, dama bëggoon a ñëw wax ci coowul Bassir Fofana. Démb Libération dafa ñëw, mu ne ñu Bassir Fofana ak Adama Gaye, président Assemblée nationale El Malick Ndiaye, daf leen a porter plainte. Ndekete demeewul noonu sax, procureur moo autosaisiru ci ay wax yoo xam ne si Bassir Fofana wax na ko, teg ko ci public bi. Benn bi mu waxee ko ci plateau wu maire Martin Aïssatou Diop Fall, mu def ay allégation, ay tuuma yoo xam ne da koo teg ci assemblée, teg ko ci noddu président Assemblée nationale. Léegi nag, balaa may wax dara, dama leen di tegal Bassir Fofana li mu wax ba pare. Su ko defee ñu doog a ma doog a ñëwaat wax leen.
Mais nous sommes en crise là.
Voilà, beneen bi nag, oto yooyu mu tudd, Aïssatou.
Yaa ngi ñëwaat ci beneen.
Yee yee yee, Aïssatou, dëkk bi neex. D'abord un oto bi, déggoon ngeen ay ñoom Serigne boobu wax. Ñoom Serigne boobu bokkuñu ci marché bi. On ne les a pas consultés.
Laajtewul de.
C'était un appel d'offre restreint.
Te bu restreint wee.
Boo refee restreint, yaay tànn ji la neex.
Absolument.
Yaa ngi dégg. C'était un appel d'offre restreint. C'était pas un appel d'offre ouvert.
Déedéet.
Appel d'offre ouvert ngay dem publicité et cetera. Ñëw dugg na fi génn.
Fu mu neex ñëw.
Waaw. Beneen bu ci nekk comme irrégularité.
Muy.
Moo di ni ñoom dañoo viser oto. Alors que le code des marchés interdit de viser une marque.
Absolument.
Ñoom xam nga lu ñu bëgg a jënd.
Waaw.
Toyota Prado.
Toyota Prado.
Toyota Prado lañ bëgg a jënd.
Te ndaw si da koy ruux rek.
Alors que normalement dañu ne booy jënd marché oto, ci code des marchés, doo tudd marque. Da nga naan je veux une berline, mooy oto bu ndaw. Wala nga ne je veux une station wagon.
Mooy 4x4.
Muy 4x4.
Wax nombre de chevaux yi.
Nga wax nombre de chevaux yi, wax nombre de places yi, par châssis bi nu mu toll par rapport au truc, pneu yi nu ñu toll, et cetera. Am na nooy defee sa dossier d'appel d'offre, on sait que marque bii nga bëgg a jënd, mën nañ ko attaquer ARMP.
Wala critères yi.
Wala kii, voilà.
Lii rek la am quoi.
Absolument.
Lii rek la am. Donc conséquence, ñoom loolu noonu c'est une forme d'irrégularité boo mën a tudd foofu. Voilà, maintenant beneen bi, xam nga ku ñu jox marché bi nag, Aïssatou.
Waaw, ko kan la? Kooku laa xamul kan la.
Laay la Aïssatou.
Dinaa benn courtier la.
Aïssatou.
Kan la?
Kan ne woon maa jox Ismaïla Madior 50 millions.
Bëgguma dégg la ngay wax.
Dégg nga, ndaw si danaan daggal foofu.
Kan ne woon maa jox Ismaïla Madior 50 millions. Moo gagné marché bi.
Alaaji Cheikh Gueye mu baax mi.
Waaw.
Dafa nekk léegi ci bracelet.
Non, nekkul ci bracelet.
Nekkul ci bracelet.
Dañ ko ne bracelet, mu ne maa bañ.
Moo waroon
Ñu defal ko liberté provisoire kese.
Moom nekkul sous bracelet.
Nekku ci bracelet.
Liberté provisoire sans bracelet.
Da nga ne bracelet man maa bañ.
Mu ne moom homme d'affaires la.
Kooku
Mu ne moom homme d'affaires la, day tukki, day dem di ñëw.
Léegi moom lañ ko jox.
Kooku lañ jox.
Daa déggoo leen.
Dañ si dagg leen nii.
Déggoo leen.
Dégg nga, dagg leen lii.
Marché bi.
Waaw, te
Pour ay vues am quoi.
Man nag maa la koy wax.
Mère Maté.
Cheikh Gueye lañ jox marché.
Dañ leen koo moytu rek.
Moo ci nekk.
Et Cheikh Gueye amul concession.
Déedéet, mooy courtier bi.
Il n'est pas concessionnaire, courtier la.
Courtier la.
Amul benn concessionnaire.
Man de maa la ko wax.
Représenté benn marque. Ouais.
Moo nekk en face ak waaw.
Man maa la ko wax.
Courtier la.
Man maa la wax.
Kon yow xam nga li ngay wax.
C'est-à-dire l'entreprise dafa gagné marché bi rek def ci turam rek.
De combien de milliards? De combien de milliards?
Cheikh Gueye. Si on part sur lu ñu wax ñoom, que oto bi 50 millions lay jar, c'est 8 milliards nangam.
Non, ba pare si foofu la Bachir ma dolli la dara.
Dégg ngeen ko, première wax yi moo nekk noonu, mooy première vidéo bi mu def ca Public SN la xaw ma, mooy public plateau Aïssatou Diop Fall boobu. Léegi déglu leen deuxième bi.
Man nee naa leen marché oto yi Cheikh Gueye lañ ko jox.
Cheikh Gueye mooy ki joxoon.
Cheikh Gueye mooy kii ne maa ger Ismaïla Madior jox ko 50 millions.
Dëgg ma.
Celui qui dit avoir corrompu Ismaïla Madior mooy Cheikh Gueye.
On parlait de CFA ou avant?
Bon, CFA dañ ko dugal ci marché bi.
D'accord.
Maintenant am na ay informations yuy génn, ñu ne non, ce n'est pas Cheikh Gueye, c'est Cheikh Seck.
Yan information?
Mais un Cheikh peut en cacher un autre.
Yan information?
Maintenant man li ma waxoon, maa ngi xaar buñ ko weddee. Si je me suis trompé, j'aurai l'humilité de rester là, de dire dama juum.
Akay yomb.
Man je retiens toujours que c'est
Tuumaal nit, jékki-jékki ñëwaat toog ci plateau ne damaa juumoon rek, yomb na de. Dégg ngeen ko noonu, maanaam moom tuumaal na, def ay tuumaam ba mu neex ko, mu ñëw toogaat ci plateau ne Suñ weddee li ma wax, su ma juumee dinaa ñëwaat toog ci plateau bi wax ne man maa juumoon. Loolu yomb na de, nga tilimal nit, taasal ko, taqal ko, waxal ko lu la neex. Benn mooy assemblée ba léegi nii gars yi ñi ngi wër di wax, mais El Malick dugal na appel d'offre, mais ba léegi nii waxuñu prix oto, xamaguñ kan moo gagné offre, kan moo gagné marché bi, xamaguñ kan moo ko gagné. Pour muy leer, maanaam lim ci wax nii lépp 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 amut, mais yitteem moo nekkoon mu toog ci plateau bi yàq deru El Malick Ndiaye, yàq deru waa Pastef. Xoolal kam jëli muy Cheikh Gueye, nga xam ne si ñu ngi koy tuumaal wàllu corruption. Lim ci jublu woon ci wax ji mooy ñu ne kon Cheikh Gueye daa ger El Malick comme ni mu defoon Ismaïla Madior pour jot ci marché oto yi. Ndax dégg nga leen ñoom ñi ci plateau bi li ñu wax, ñu ne mooy ki tuumaaloon El Malick, kii Ismaïla Madior 50, ki geroon Ismaïla Madior 50 millions. Aïssatou Diop Fall ne ko du ma dégg loolu, daan ne ki ci des daggal foofu. Moom loolu rek la leen di wax. Gis nga plateau Aïssatou Diop Fall boobu mooy abattoir bi, képp ku fay toog Rëbës nga jëm, ndax fa la ñuy toog. Moom journaliste la de, du wax lu koy dugal kaso, ndax xam na lu xew. Ñoom nag lay jël di leen ruux, di leen sarse, di leen sarse, ñuy wax mu leen di ruux, ñu leen di ruux bañ dem kaso. Après du man dara ci yéen lu dul toog ci plateau bi naan waaw ñu ngi koy naqarlu. Loolu la ci man, mënatu ci yéen leneen. Yéen nag ñàkk leen jom rek di dem ci plateau Aïssatou Diop Fall, mu leen di sacrifier, di leen ruux, di leen jaxase, ngeen di wax mu leen di tàccu, ngeen di wax mu naan waa ji ci récit bi daggal nga dugal ko après pour ay viewam. Koppar la leen di doyee, bëggu ci kenn ci yéen ñooñu toog ngeen yaakaar ne yéen a ci ne. Gis nga Sénégal, ku fa wax loo wër ta wax, buñ la woowee ne la li nga wax foo ko teg, amuloo fenn foo ko teg, da ngay dem. Yéen sax da ngeen a am sens, ndax léegi atte bi dañ koy taf tafee, atte la mu gaaw. Bu doon Macky Sall la, dana la yóbbu un an ñu doog laa atte, bu dee dinañ la atte, wala mu tëj la ba mu neex ko mu génne la sànni. Yéen nag ku ci dem ku ne atte nañ la. Bu leen moytuwul Aïssatou Diop Fall, xamagu leen lu leen di dal. Bassirou Fofana, yow yaakaar nga ne war ngaa mën a toog accuser président assemblée nationale lu la neex, nga jékki-jékki naan waaw suñ génnee buñ ma démentiré ma toogaat ci plateau bi wax ne du man, wax ne damaa juumoon quoi, rek mu daal di jeex. Ana ñi la déglu woon ba nga ko tuumaalee ñu gëm ko dem te dégluwaatuñ vidéo bi ngay waxee maa juum? Ñoom ban la ñu njëkk a jàpp bi ñu njëkkoon a dégg? Loolu nga ci bëggoon pour gagner donte 10 personnes, ngeen gëmloo leen que ne ñii ay sàcc lañ, ñii ay wurujkat lañ. Nga def li ngay def ba pare ñu convoqué la, amuloo leen loo teg ci taabal ji, ñu defeere la. Am ñu génn saytaane ba bëgg dee toog di wax. Yéen daal liberté d'expression da ngeen koo bëgg a jàppe comme si que ne maanaam lu neex journaliste wax ko, après mu génn ci noonu quoi. Lu neex journaliste mu teg ko ci deru nit, après mu jeex daal. Kenn waru koo convoqué, kenn waru koo porter plainte, kenn waru koo laaj li nga wax foo ko teg. Loolu mooy liberté d'expression. Loolu amul ci benn réew. Gis nga réew yi gën a développé, États-Unis bii ma nekk, France, réew mu mën di doon, journaliste bu fay génne di teg dara ci bopp nguur gi, benn wax, rawatina mu doon wax yu dangereux yi, da nga koy teg fu leer, def say enquête, enquête yu wóor. Bassirou Fofana daa waroon dem ba assemblée mu def ay enquête am. May wax mu moom joxe na oto, nee na Prado la gars yi di laaj, moom la gars yi bëgg. Joxe na prix, nee na 50 millions la. Te El Malick bi mu mujjee wax ak Moustapha Diop joxeegul benn prix, benn prix génn fa. Moom joxe na prix, joxe na oto, marque oto. Kon li mu wax xam na ko. Kon léegi nag li mu xam lañ bëgg mu wax ñu ko. Joxe na ki gagné marché bi, nee na Cheikh Gueye la, Cheikh Gueye le corrupteur de Ismaïla Madior Fall. Lan la jublu ci li muy def? Léegi dem nga mbaam ma ndax lan Aïssatou Diop Fall dem nga lan ndax da ngeen a am haine bu ngeen am ak waa Pastef, da ngeen am haine bu ngeen am ak waa nguur gi. Li leen président Sonko waxoon ne leen bu opposition bi ñi wut a opposé wu, daa am ñoo xam ne ñoom la ñu yebal pour ñu ñëw opposé wul leen. Journaliste da ngeen a war a nekk quatrième pouvoir, mais waru leen a doon opposition du pouvoir. Te yéen li ngeen di def nii du journalisme, lii Hainisme laa ko mën a tuddee wala lan? Ah, haine rek laa ko mën a tuddee di allégation yoo xam ne teguloo ko fenn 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 fenn, tegoo ko fa. Ngay wax comme di confirmer li ngay wax. Bu fekkoon ne li ngay wax dëgg la, kenn du la convoqué, ndax xam nañ ne buñ la convoqué ngeen publier li nga xam. Dañoo xam ne da ngay fen, yow nga xam ne da ngay fen, ñi nga toogal ci sa plateau boobu xam ne da ngay fen. Lu fi jar lii? Mbañeel tol na nii, mbañeel tol na nii, mbañeel tol na nii, egg na fii nga tuumaal El Malick. Xam nga ne El Malick am na coow lu ko topp temps yi, moom ak Guy Marius Sagna. Te d'ailleurs Guy Marius Sagna moom nga xam ne si moom ngeen waxoon ne moo tuumaal El Malick, génnaat na ne waxul assemblée, daf ne groupe parlementaire bu Pastef ñoo doon joxe ay suukaru koor. Waxul assemblée lañ doon séddale ay suukaru koor. Te groupe parlementaire bu Pastef bu leen neexee séddale ay suukaru koor. Pastef am nañ xaalis. Kan moo leen wax Pastef génnewul xaalisam jox El Malick ne ko na ko séddale député yi bokk Pastef? Guy Marius Sagna nee na loolu la wax. Génn lu ngeen génn lu ne ngeen wax ko ci El Malick, profito ci journal yi bind bind ñiy wax wax. Guy Malick gii ma nga xam ne moo waxoon moo génnaat waxaat, weddi leen ba ngeen set. Bàyyi leen ni ngeen nekkee. Mbon baaxut, soxor baaxut. Kaay ñu defar Sénégal, ngeen ne Sénégal du baax. Ñii ci liñ leen woo mooy kaay leen ñu defar Sénégal, yéen ngeen ne du ngeen defar Sénégal. Bu ngeen moytuwul Aïssatou Diop Fall, yéen ñi toog ci plateau bi yépp bay boo ngeen defar seen saak. La Mara Niass waxoon ne ñii kenn du leen jàpp tëj leen, ñoom ñooy wax li leen dugal kaso mooy li la dal, te moo leen di dal. Yéen ñiy toog ci plateau Public SN boobu noonu, yéen ñi fay toog ñëpp ay dem kaso, ndax ku ci nekk da nga fa toog, ndaw si di la ruux, di la ruux ba nga wax penalty. Léeg-léegi sax da ngay gis koo xam ne day wax penalty de, bu ko rëccee daf lay wax ne la defal ndànk, defal ndànk, waxaat ko, daal nekk ci réseau bi, daggal yow, daggal, daggal, daal ne la waxaatal, nga daal di waxaat, mu leer la ni kii dalay sarxe, dalay sarxe. Am leen maayen ngeen réfléchir, xam ne ndaw si da leen di use, da leen di use. Moom waxul lu ko yóbbu kaso, yéen la koy waxloo. Te ku ci wax penalty, bu doon nit ku baax la, bu ngeen waxee erreur mu xam ne lii mën ngeen ci am problème, da koy dagg, du ko boole ci enregistrement bi. Mais au lieu que mu dagg ko sànni, da koy dagg dugalaat ko moom kese noonu pour nit ñi daw seetaan ko, moom mu gañe ci xaalis. Bu doon nit ku baax la, dana leen protéger, mais protéger wu leen, daf leen di sànq. Amul benn yoon bu mu protéger ñiy toog ci plateau boobu, da leen di sànq rek, di leen wax loo ñuy wax rek. Réfléchir leen, ngeen def seen bopp ay nit. Aïssatou Diop da leen di jaay. Loolu nag laa amoon ci loo xam ne dama leen koy wax si. Ma ne woon naa ko partager ak yéen, sama xalaat la. Gars yi, ma leen di woo ci page avocat Sonko bi, page YouTube bi, ngeen abonné te partagé ko, ngeen abonné ko te partagé ko. Dinañ fi dugal vidéo yu am solo, dinañ fi def ay live, dinañ fi wax du politique kese lañ fiy waxtaane tamit, danañ fi wax fait divers, lépp lañ fiy waxtaane. Fan yi dinaa ñëw ak yéen ci ay vidéo yu am doole, yu am solo. Dinaa fi def ak yéen daanaka ay chronique, dinaa leen wax sama histoire tamit. Du ma ne sama histoire du sama histoire bopp, mais fi ma jaar ci wàllum xeex injustice, tàmbaleewu ma ci président Ousmane Sonko, dinaa leen ci détaillé fii nii. Abonné leen, ngeen partagé. Jaajën jëf.